Soq da ngay sentir neex-neex mbaa paa bi yorul kuur Baay Faal.
Ci may bés bi paa bi moom dafa mën moom ba pare paa bi instant bi dama ko proposé ne ko dama bëgg mu takk ma. Léegi nag paa bi nee na ma loolu amul problème, mais su fekkee dinaa la mën a takk, xam nga sama jabar du ko yëg. Léegi noonu loolu tamit kaale de.
Kii doo ko bëgg.
Man tamit bëgg naa loolu, mais est-ce que sama famille dinañ nangu? Mais mën nañ si bañ a xam dara de. Meññ bi paa bi may ma 500 000.
Kon de laalante bi neexoon na.
Neexoon na moom. Dëgg fa neexee alal.
Ba pare paa bi dafa tabe.
Est-ce que ëmb moom mu ne ma ne loolu garaaw, man dinaa jël sama responsable, loolu garaawul.
Kon yees ma ne ko kon yees bëgg naa li ok ah kon yàlla nga ëmb comme ça sax au moins kii boo demee moo ko tey li muy def nii de. Boo demee moo ko tey fàtte fàttelu kii dafa intelligente wàccal. Bëgguma xale bu intelligent wàccal Collé descend descend. Xale bi moo tey li muy def nii. Dangaa ëmb ba sa xàpptaati.
Non, dama ko.
Collé dangaa ëmb ba sa doxali.
Dafa am xaalis aussi. Léegi sama anniversaire nag mars la neen daf maa bëgg jëndal oto, moo tax instant bi dama ko bëgg a gisaat.
Ma chérie, dama bëggoon xam ba xam yow paa bi ci néegu jabar ji la la dugal ou néegu invité yi?
Néegu jabar ji la ma dugal, si kaw lalu jabar ji.
Te yow foofu nga laalante ak paa bi noonu laalante bu am jom.
Waaw, xam naa fa sax solaale nuisette mère bi parce que mère la nuisette bu nganda la am. Xaw naa ko fa solaale jaagal jaagli def yi fu wow bët 18 ans la am. Def yi fu wow bët def yi fu xale, mais paa bi daal problème bi mooy am na problème ak doomam, mais daf ma bëgg gisaat instant bi nii, nee na mënul toog sans man daal instant bi loolu mooy sama problème.
Kon doom bi nii nii la la bàyyi nga génn kër gi nii facilement ok.
Non, doom bi tubaab yi ñuul yooyu la rek, papa ji la attaqué, après man papa ji jëlal ma oto ma ñibbi. Mais ñibbi paa bi may ma 500 000.
Kon de laalante bi neexoon na.
Neexoon na moom. Dëgg fa neexee alal.
Ba pare paa bi dafa tabe.
Dafa am xaalis aussi. Léegi sama anniversaire nag mars la neen daf maa bëgg jëndal oto, moo tax instant bi dama ko bëgg a gisaat. Instant bi loolu laa bëgg de, bëgg naa ko gisaat de.
Léegi loo bëggoon ma
Léegi ma la doon laaj yow lan nga ma siy conseil vu que jabar ji nekk fi mu profito.
Jabar ji moom voyage am bi yàgg na dem fii ba mars du fi nekk.
Non, jabar ji dafa am dañ ko kii dañ ko déplacé foofu, dafa doon liggéey Sénégal. Léegi nag ñu transféré ko mu dem foofu, war na fa am ay six mois yooyu noonu voilà.
Ñu affecté ko. Ok.
6 mois la fay am. Mais pas bi daal dafa may woo di ma woo di ma woo naan ma il faut ñu gisante waat. Démb dama ko piégé, ma ne ko dama am biir buy metti, pas bi wéef ma 200 000.
Paa bi daal daa am xaalisam rek yor ay limoom fu ko neex paccal ko xaalisam fu ko neex sànni ko. C'est bien, bëgg naa lii. Bëgg naa lii waaye ma chérie. Bis buñ la bis boo demee kër paa bi ba ñu jàpp la fa. Cela veut dire ba nga jàkkaarloog procureur. Bu ko fàttee wax que ne duma complice, dégg nga.
Non, wax naa ko du ma demaat këram, paa bi nangu nañu gisante feneen. Nangu nañu gisante feneen, nee na moom bu ma neexee sax man ma choisir fu ñuy gisante, amul problème boobu. Moom daal nee na daal affaire yi daal il faut ñu tollante daal, sinon mooy loolu.
Ah. Waaw, mais lii nga def nii man digaluma la ko. Mais dem bi nga dem ak sol nuisette jàmbur be kër jàmbur bi noonu.
Non, non.
Boobu digaluma la ko.
Non.
Non, dama bëggoon mu leer rek ndax pro mu ngi toog fii, mu ngi toog fii, àdduna wóorul. Ma ne ko complice
Non, xam naa loolu, xam naa loolu.
Léegi yow loo bëggoon ma wax la noonu, ma chérie?
Non, dama la bëggoon laaj juste que ma demaat gis ko wala affaire yooyu noonu.
Ah.
Parce que man aussi bëgg naa dem parce que paa bi tamit du paa yooyu de, 45 ans kese la am.
Kooku kay du paa. Ma ne koy bàyyi leen gone 45 ans gi ngeen di wax ay paa ak ay mère, loolu dafa jeune. Franchement parlant, man bëgg naa ngeen fekkee samay 50 ans parce que ba 50 ans fii laay toog di live ak yéen pour vous dire incha Allah na ma yàlla may tan rek.
Yow moom da nga rafet, macha Allah.
Merci là-bas, loolu nga wax rek may naa la ci 1 milliard sans wecc.
Macha Allah kay, macha Allah.
Collé. Xaalis neex na de. Moytul paa bi tëddee la, te xam naa ne doo sol kawas yaak paa bi.
Non, non. Damaa def planning.
Feebar yi danga koo fàtte.
Dëgg la kay.
Planification familiale aaru la ci feebar, bul fàtte.
Mais paa bi moom du foo de. Man ak moom dañoo xamante woon benn resto rek, après ñu toog waxtaan. Suñu xamante noonu la demee.
Paa bi danga koo mës a topp ba xam ndax paa bi mësuta séq keneen ku dul yow, Collé?
Non, non, mais paa bi xam naa ko parce que lu bari dañ ci waxtaan. Daf ma naan lii lu ma dal sax, c'est la première fois si yow, man sama jabar rek laa kii. Te aussi gëm naa ko. Parce que doom bi, jour boobu doom ji da ko ne: yow papa, lii la kañ la la commencé dal, xam nga affaire yooyu noonu.
Góor yi dañoo mën a duul de, wala yow côté boobu yëgoo ko? Ak ñoo mën a duul. Man ko ak ñoo mën a duul. Balaa nga ko doon xam ñu nekk ci sa biir taat yi di def ay aller retour yu am jom. Nga xam ne góor a mën a duul. Lu ne la lay wax foofu noonu. Bu ca paree wan la tuun lu ñuul ko, surtout buñ la nobee nii. Dañoo mën a duul. Ma chérie. C'est vrai que 18 ans nga am. Mais xelu mag, jëfinu mag ngay jëf actuellement nii. Sa morom yu bari ba ñu amee 18 ans, bon, xale yi léegi, ah, yéen xale yi 18 ans wu léegi yi moom, laisse tomber. Ñun suñuy 18 ans, ñun génération 90 gi moom, suñuy 18 ans, wax dëgg Yàlla, yii wax nañ ñu waxal suñuy kii rek, yii nekkul woon suñuy mbir. Wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg. Waaye ñun suñuy 18 ans avant, suñuy 30 ans actuel mooy xale yi 18 ans yi. Xale yi 18 ans yi léegi am nañ fit. Mokkal nañu affaire biir néeg. Dañ koo poñe, dañ koo téye. Bizarrement, dañ koo poñe, dañ koo téye.
Surtout loolu.
Boo nee na ma surtout loolu. Mu ngi nii di ko dëggal. Man dama tiit ci yéen. Xarit, gis nga nag, maa ngi gis nii autoroute 100 000 voies. Xam nga yow paa bi bu lay soq da ngay sentir neex-neex, mbaa paa bi yorul kuur Baay Faal.
Ci may des paa bi moom dafa mën moom. Ba pare paa bi instant bi dama ko proposé ne ko dama bëgg mu takk ma. Léegi nag paa bi nee na ma loolu amul problème, mais su fekkee dinaa la mën a takk, xam nga sama jabar du ko yëg. Léegi noonu loolu tamit kaale de.
Kii doo ko bëgg.
Lu tamit kaale de, mais man tamit bëgg naa loolu, mais est-ce que sama famille dinañ nangu? Mais mën nañ si bañ a xam dara de.
Lii mooy wane ne elle est même pas consciente de ce qui se passe. Moom dégluwul boppam de, mais xoolal li muy wax ni âge am la tollool. Yëfu xale dëgg dëgg dëgg, cela veut dire c'est pas grave. Yëfu xale li muy wax ni dafa tolloog âge am. Franchement mën nañ koo comprendre, c'est pas parce que dafa nage de, déedéet, bu leen jaawale. Elle a que 18 ans, moom day doogay dugg ci majorité, yëgul sax lu xew. Moom calculé wul fu mu ne nii, mu ngi wax à l'aise, te li muy wax nii loolu la gëm. Gis nga genre paa yi na, bon du paa sax, gis nga genre góor ñii nii, yii la ñu man sa genre gu fresh gii nii, ñoom rek la ñuy topp. Ne la coppet ci sa digg, nga ko gis ne Collé mii bés mii mu ngi doog a dugg ci ndawam rek, ñu récupérer la.
Dëgg la kay.
Xooy la xaalis bu bari. Te gis nga genre gi tubaabe nii, genre gi nii nga ne dafa xaw a tubaabe noonu. La plupart monogamie la ñuy signé, la plupart. Kii wu sénégalais yooyu noonu nga gis, famille sénégalaise yooyu nga xam ne paa bi dafa waa ay dund bourgeoisie la ñuy dund noonu, yaa ngi comprendre, dañoo xaw a liw. La plupart boo duggee, buñ la wonee seen certificat de mariage, monogamie ngay gis, mono ngay gis de, doo gis poly. Ay deux doom, trois doom lañ lay may, dund dund tubaab, di dem seeni vacances, di dund dund waa yaa ma gën a nëw daal. Te ñooñu bëgg naa leen man, bu may sëyaat famille yooyu laa bëgg a dugg. Bu may sëyaat, façon de parler, ah, damay duulaale noonu di neexal waxtaan bi, waaye maa ngi sëy, mu ngi noonu. Gis nga xarit nag, bañ nga ko ba paa bi dalaa wax boppam, nee na la bu takk, bu bis bu takk di am sax.
Jabaram bu mu ko yëg.
Takk suuf lay doon. Bu ko jabaram yëg kay mooy takk suuf lay doon. Yow doo légal devant la loi. Bu ñu nee kuy jabar antitaay mooy jug, Collé day toog, yow kenn du la xam.
Boo amoon li ma lay conseillé, nga lekk sa wërsëg te nga def attention mu yaatal la, xarit.
Surtout.
Paa bi njëkkul ci yow de.
Paa bi.
Non, njëkkul ci yow, Collé, paa bi njëkkul ci yow.
Waaw, non, dama ne déedéet, njëkkul ci man, waa.
Ah ok, dama foogoon da ngay weddi parce que sa réponse bee xaw a yéex.
Déedéet.
Defal attention nag, ma chérie. Gis nga, di nekk ak góor, c'est bien, nekk ak góor, c'est bien, waaye xam nga li gën a mën a yaatal jigéen, xam nga ci lan la bokk? Nga nekk ak Paate, Paate yor lu dijj, nga bàyyi Paate dem ci Moodu, Moodu ne ko maa la gën a dijjle. Masamba ne ko yéen ñëpp dem leen toog, maa leen gën a dijjle. Ku nekk nga dem laalanteeg moom. Loolu moom mooy yaatal bu gaaw bi, moom mooy yaatal bu gaaw bi.
Dëgg la.
Boo ca paree, la gën a pire nag mooy da ngay dem sëy ak benn Moodu boo xamante ne moom buy dugal awra di réer ci sa biir taat yi. Loo xatala xatal, loo defaraat sa taat yi defaraat, Moodu bu awraam di dugal, parce que Moodu ñëlee ko ëppale, parce que awra baadoola yooyu, c'est rare nit yor ko. Cela veut dire Moodu moom mooy ñaaw yaay moom fa nge baay. Moodu moom moo ci gën a ñàkk chance. Moom dañuy fekk moom raatale nañ li nekkoon ca biir aana ba, ñoom baadoola yi ñedd nañ la fa nekkoon yépp. Moodu moom ndeysaan moo ñëw, moom la Yàlla yaral boppam. Moodu day ñëw rek gis Kolle rek daal di koy bëgg. Mu ne nag Moodu, ah, Kolle ne ko ah, fii kii aw ma ndaw de. Mu ne ko garaawul, man xooluma jigéen ndax loolu, ndax Moodu ndeysaan Yàllaa ko yaral boppam. Moodu moom xoolul, xam nga am moom daal na ko sa jikko doy, bëgg na la, mu takk la, dugal la ci këram. Waaye Moodu lu mu xamul mooy ci suuf mbalka la. Moodu daal di takk, ñu ne lune de miel baa ngi nii. Moodu ndeysaan defal la xew koñ ba koñ, bâchal la koñ ba koñ, benn oto du jaar. Xarit, ñu ñëw ci lune de miel ba nag. Moodu nee na yeeyaay daa koddal noonu ba ne ca. Moodu moom nee na sidditam yépp taxaw na noonu ba préparé. Ma chérie, yow nga ibbil Maraka Njaay, Yàlla boo tooy, parce que boo tooyee sa aana bi day gën a détendre, gën a bàyyeeku. Moodu ñu ne ko prix avant marque prêt. Moodu ne parte, Moodu dugal awra, foog ne yow ngay xaar di xaar ne Moodu dugal naam dugalul, fekk Moodu mu ngi ci sa biir taat yi, tellement que xarit da nga yaatu. Éviter leen yooyu, yooyu kersa la, yooyu kersa la, ma chérie. 18 ans nga commencé nii di commencé di def ci kawlal bi lu doy waar, góor ñi di la tëddee nii guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ma chérie, attention, façon de parler la nag, attention, à 18 ans nga am yow, pardon, balaa ñu naan 30 ans fekk bu ma la ko waxati.
Dëgg la.
Lii boo koy réeree léegi nga fande de. Mun naa comprendre ngay mbaraan di génn kii di génn kii, waaye mbaraankat yi dëgg duñ leen mos. Wala boo leen ni mosee kenn lay doon, te boo leen mosee balaa nga leen mosaat Yàllaa xam. Ñooñu ñoo muus. Waaye di lekk xaalisu ku góor ki, topp di naan ah man kat maa ngi koy mbaraan, maa ngi koy lekk di fekk moom loolu dérangé wu ko de, xaalis boobu muy génnee, parce que dafa mel ni caga bu mu dem di gisi ji rek, fay la xaalisam, tëddee la, dem yoonam, moom perdre dara. Te da la plupart du temps ay boromu jabar la ñuy doon, ndax mu ngi noonu yor famille am. Kon pertement buy am ci kan la? Ci yow la, ma chérie. Yow yaay perdre. Yow yaay perdante bi. Kon attention, ma chérie.
Dëgg la.
Te yaa ngi nii aussi di tayle sa vie, yaa ngi tayle sa life, yow yaa ngi nii di soqante sans kawas. C'est vrai que moo dàq, moo gën a neex, waaye taamu nañ ko ci jëkkër ak jabar. Jëkkër ak jabar sa risque la. Nga sëy ak nit sax di sëy ak moom sans kawas sax risque la, parce que sa borom kër mun na dem tëddee yeneen xale yu jigéen, andil la fa feebar à tout moment. Waxuma ay feebar yu grave, mais ay infection yu dul jeex. Te ay infection mun na dem ba andi ñàkk am doom, surtout infection yoo traité wul. Boo bis bu fi sa aana bi nëbee, ngay xam ne ku góor kii intérêt doo nga ko andi ci yow. Xale nga, muy mag, mu soxla yaram bu fraîche, yaram bu frais, pardon, encore frais, mu ñëw ci yow, utiliser la ba nga lax, gëmloo la ne moom yii du ay mbiram, fekk duulkat la. Avant yow am na ñeneen, waxuma la keneen de, avant yow am na ñeneen, te après yow day amaan ñeneen. Laago la ci ñoom, dañ koo tàmm. Attention, ma chérie, yow fu mu ne nii moom sa bakkan a ngi ci xottu gerte. Pour te dire, dama lay tiital nii, mais dama bëgg nga consciente, parce que xelu xale nga yor nii.
Dëgg la, dëgg la.
Defal très attention, ma chérie. Xanaa ñaan nga Yàlla, c'est pas trop tard, c'est pas trop tard. Bul ne rek kële xas na ba jël sa ndaw, pare nga ci, mun ngaa asaaloo sa bopp nii rek. Déedéet.
Nit mun na jël sa ndaw, nga def erreur jox ko sa ndaw, fekk da nga ko bëggoon mu utiliser la dem. Mais bul nangu aussi ñeneen ñëpp, comme amatoo ndaw rek nga nangu di joxe sa bopp nii gratuitement, ma chérie. Da nga cher. Dégg nga?
Dëgg la.
Defal très attention. Paa bi bu la bëggee na la takk. Même bu dee takk suuf la, c'est pas grave. Bon, bu fekkee yow accepté nga ko, bon, c'est pas grave. Man duma ko accepté.
Maa gis. Xam nga problème bi mooy dama defoon planning, mooy piqûre bi 3 mois bi.
Waaw.
Léegi nag piqûre bi boo defee da nga war dem di jël rendez-vous.
Waaw, ah, man xaw ma nu muy demee, waaye boo ko waxee kon noonu la, parce que man defuma
Waaw, léegi nag man jëluma woon rendez-vous, dama ko fàtte woon. Léegi nag man depuis 2 mois gisuma règle, mais dama jàpp ne planning bi waragul jeex de. Instant bi loolu moom gën a tiital nii, mais damaa defoon planning 3 mois bi, mais est-ce que war na jeex ba ma dara dal ma fi?
Kolle, boo yaakaaree ne maa ngi doon waaj a dem nii di couper, Kolle ne ma bés ci kaa bi yemul fii. Nu yemal, ma chérie, ma chérie. Kon da nga jàpp ne yow da nga xaw a njort ne dangaa ëmb ba sa xàpptaati.
Non, dama ko
Collé, dangaa ëmb ba sa doxali.
Non, dama gis règle 2 mois, defoon naa planning, mais piqûre la woon, mais daw ma woon def rendez-vous bi. Dama ko faussé woon te dañ ma ne woon 3 mois bu jeexee da ngay ñëw renouveler. Man nag daw ma woon, ma toog, mais instant bi 2 mois gisuma règle, loolu mosuma dal.
Loolu de xanaa ñu laaj médecin yi luñ ci wax. Man de lu ma ci wax xarit, mun nañ ma ci tëj 10 ans parce que ay duul lay doon. Jànguma médecine. Planning man bu ma ci xam mooy pilule yi ngay jël. Man bugguma sax ay yooyu, ay stérilet, ay yooyu yëpp, merci rek. Man na bu gën a yomb rek mooy garab yi nga régler sa réveil, bu dee ting tang nga xam ne yaa ngi dem jël cachet yi, nga jël ko jàllale ko sa putax gi, naan ndox mu dem. Man boobu laa xam, yeneen yëpp maîtriser wu ma ko. Yàlla mi ñu tim xam na ko, lu ma wax fen la. Xaw ma nag ba xam jusqu'à présent piqûre bi la wax, man maîtriser wu ma, xaw ma ba xam am na. Nee na piqûre bi la, dañ ko wax foofu bu 3 mois jotee dafa war a ñëw renouveler, mais moom demul. Demul boobu nag daa continuer nag di tëdd ak waa ji rek, moom waa ji di paccal ay limoom ci biir, yaa ma gën a now.
Noonu la demee nag.
Gis règle te du gaaw a ëmb. Ah, kii de mu ngi xaw a dalal sa xel. AM mi xaw ma AM, xaw ma AM lañ koy liiree. Nee na boo planningee doo gaaw a, apparemment sa règle yi du gaaw a ñëw. Te aussi doo teel a ëmb. Mais am na exception, règle boo gis am na exception. Am na ñoo xam ne dañuy arrêté seen planning nii ci saa si ñu jël ëmb. Gis naa ko. Temps yi ma kiiwee woon pour jël ëmb noonu, bu temps yi ma bëggee woon ëmb noonu, pare pour ëmb, dama doon def ay gëstu te gis naa ne am na ñoo xam ne dañ lay naan ci vidéo yi, xool leen ko, di ngeen ko gis, ñee nañ dañuy arrêté planning bi, mooy ñu foroxle yooyu, arrêté takk rek jël ëmb. Attention, règle boo gis am na exception. Loolu moom maa ko gis nii vidéo bi.
Non, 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 lii mosuma dal. Man dama daan planning, bu jeexee ma dem, bu jeexee ma dem, daaw ma si am benn problème. Mais lii c'est la première fois.
Ça dépend des femmes, c'est ça. Man daal, en tout cas, ma chérie, lu gën a wóor balaa ngay toog fii di foog na yow ëmboo, continuer di tëdd ak waa ji, nekk sa à l'aise, jàpp sa compétence, fekk yow yaa ngi ne feef ba sa xàppataat ya. Toog un bon jour rek nga ne 5 mois ngi samay règle ñëwul, sa biir bi génn ne fang dang yàlla boo ko, parce que yenn saa yi cerveau bi ça nous joue des tours, nga def déni de grossesse, parce que tant que yaa ngi naan ci sa biir bopp bi loolooy déni, nga gis ay signes tout, nga ne ah non, ëmb ma, mënumaa ëmb. Sa cerveau bi mooy contrôler sa biir bi ba biir bi du génn, ëmb bi du génn. Yow nag nga toogee noonu, toogee jàpp ne règle yi ñëwuñu, bon, c'est pas grave rek, nga toog noonu, jékki-jékki rek dem feebar nii, am xaw a métti, sa biir bi xaw a métti rek, nga dem hôpital, ñu ne la léegi nga accoucher. Déni total de grossesse a ngi noonu. Déni partiel am na, déni total. Déni total moom mooy nga dem ñu ne la sa biir bii di métti, accouchement la, nga jommi ca yàlla nag. Defal attention, demal nga jël sa pharmacie boobu, ma chérie, nga jënd sa test de grossesse dès maintenant, s'il te plaît, parce que ñun ñi suñu bopp sax ñoo ngi mel ni ñoo ñun la ñu ëmbal. Demal def test, ma chérie, nu mu gën a gaawee te ngir yàlla, balaa semaine bi jeex, wax ñu ba xam da nga ëmb wala ëmboo.
Dinaa la woowaat, dinaa la ko wax. Man su ma ëmbee amul problème sax, mais dinaa la woo. Su ma ëmbee moom amul problème vraiment.
Pourquoi?
Non, du am problème.
Lu tax?
Am problème la. Non, pas bi moom après bi maa ngi ko naan temps yi gisuma règle, est-ce que ëmb moom? Mu ne ma non, loolu garaawul, man dinaa jël sama responsable, loolu garaawul.
Kon yees, ma ne ko kon yees, bëgg naa li, ok. Ah, kon yàlla nga ëmb comme ça sax au moins kii boo demee moo ko tey li muy def nii de. Boo demee moo ko tey fàtte fàttelu. Kii dafa intelligente. Wàccal, bëgguma xale bu intelligent. Wàccal Collé, descend, descend. Xale bi moo tey li muy def nii.
Ne nga xamante ni bëgguma ko bal kooku su ma defee ak moom suñu sekkee.
Su ngeen laalantee, waaw.
Waaw kay, moom moo may satisfaire. Ki nga xamante ne dama ko bëgg dama satisfaire, te ki nga xamante ne dama ko bëgg noonu, Yàllaa ko sàkk, macha Allah, mais kee Yàlla sàkk ko, mais moo may satisfaire.
Déggal loolu.
Man nag je ba li ba la lan mooy problème en fait? Ki nga xamante ne bëgguma ko moo may satisfaire, te ki nga xamante ne dama ko bëgg mënul ci man dara. Su defee suñ sekkee dara du ma mën a satisfaire.
Te yow comprendre lu tax?
Conseil nag dama amoon benn problème en fait. Genre man dafa am ñaar ñu ma lekkal. Mais ñoom ñaar ñëpp damay tëdd ak ñoom, ci comprends.
Ok.
Léegi kenn ki moo njëkk si man. Léegi man ki ma bëgg njëkkul si man de, ki nga xamante ni bëgguma ko moo njëkk si man, mais ki njëkk si man noonu moom dafa am xaalis, lu lekk la may defaral, lu xalaat lu nekk. Mais ki nga xamante ne dama ko bëgg yor na de, mais mooy genre góor yi nga xam dañuy yor mais duñ la nangoo defaral dara.
Góor gu nay la, ma chérie.
Ah waa kay, ma nga noonu. Léegi man sama problème mooy kii ne nga xamante ni bëgguma ko bal kooku su ma defee ak moom suñu sekkee.
Su ngeen laalantee, waaw.
Waaw kay, moom moo may satisfaire. Ki nga xamante ne dama ko bëgg dama satisfaire, te ki nga xamante ne dama ko bëgg noonu, Yàllaa ko sàkk, macha Allah, mais kee Yàlla sàkk ko, mais moo may satisfaire.
Déggal loolu.
Man nag je ba li ba la lan mooy problème en fait? Ki nga xamante ne bëgguma ko moo may satisfaire, te ki nga xamante ne dama ko bëgg mënul ci man dara. Su defee suñ sekkee dara du ma mën a satisfaire.
Te yow comprendre lu tax?
Conseil ah.
Te yow comprendre lu tax?
Non.
Ñaataat nga am, moom bébé?
Man 20 ans.
Xarit, c'est parce que tout simplement kële, malgré que kële ko ëppale, dafa mën. Dafa mën de. Ma ne ko boo mënee rek mën nga. Foofu la góor yi rawante mën gi.
Mais ki nga xamante ne Yàlla sàkk ko, kooku moo mën de.
Moom laa lay wax nii de, dégg na akamaa la dégg. Mbiru biir néeg loo ma ci wax day damay day dugg te des fa. Aka mbiru biir néeg loo ma ci wax intéressé na ma, xarit. Déglu naa la de, comprendre naa bu baax li nga wax. Yow yaa ma déggul. Dama ne c'est pas parce que da nga nopp ku góor rek que ne kooku yéen ñaar bu ngeen di laalante dafa war a neex. Problème bi mooy ku góor ki boo ko nobee mu mën kawlal, affaire yi day gën a intense, neexaay bi day gën a yokku, parce que seq soqante ki nga nopp dafa neex. Ndax danga koy xool, sa xol di bëgg. Déjà le fait que mu lay xool si biiri bët, déjà dangay dee balaa mu lay laal. Bu la tegee loxo nag moom dañ lay suuli rek benn yoon, parce que tellement que li nga yëg yàgg Yàlla rek a ko xam. Su yéegee sa kaw di la soq moom, laisse tomber, mënuñu koo décrire li ngay ressentir foofu. Loolu day tombeek mu doon góor gu mën. Waaye yow kële na la déjà moo njëkk ci yow, mais lim la ñamal kii ñamalagu la ko. Te dafa mën, malgré que li mu yor kii ko ëppale de, te kii nga nob, waaye kooku dafa mën, dafa mën. Foofu la affaire yi différent yi. Te ku mën a jara nekkal nag, mu ne ko ku mën biir néeg rek, ah, day fay prix de. Problème bi loolu.
Bëgguma ko de.
Bëggoo ko, waaye teewul laalante gi arrêté woo ko, n'est-ce pas? Ah, waxal sa dëgg rek, Collé. Laalante gi arrêté mu ngi noonu. Moom bëggoo ko, moom nobul, nobul mbelloo de, nobul mbelloo, mbelloo yorul lu baax, waaye ci mbelloo la gën a accro ko ci ki mu nob nii ak ki. Ah, merci mon bébé. Nee na trop belle aujourd'hui, my bestie. Sama jëkkër mooy sama premier fan, daf ma fan, daf ma fan.
C'est normal.
Noonu laa la fanwee, waaye duma la ko wax ci tubaab, ci olof laa la koy wax. Damay bañ nga doon fasu course di maam. Ah kay, mais je te fais un gros bisou, mon amour. Waa ma chérie, dama ne Loo bëgg ma wax la ci lii? Jox naa la sama réponse ba pare, nee naa la kële da nga ta moytul nag de, mbaa yaa ngi protégé wu rek.
Non, arrêté nañ nag parce que dafa war a takk léegi, vu que dafa war a takk, dañoo ne xaw ma danga war a toog 2 mois yoo xamante ne doo leen gisante, affaire yooyu noonu. Mais damay nekk di xalaat naan est-ce que dafa mauvais choix, genre yooyu.
Yow amoo sax toq cofeel ci moom waa ji? Ah, boo ko nobul, est-ce que loolu du risque, ma chérie? Ñaata temps nga génn ak moom?
Def nañ 3 ans.
3 ans wu yàlla te nobel amagu fa. Defal attention de, malgré que am na xaalis, mu ngi lay defal lu ne, te damay tàmm di am tendance naa leen day leen génn góor yoo xamante ne dañ leen a bëgg, day leen sëy góor yoo xam ne dañ leen a bëgg, mais na fekk yow tamit nga xaw a am toq cofeel ci ku góor ki. Loolu day faciliter les choses, day tax bu ngeen duggee di nga mën a concentré wu ci ku góor ki. Te moytul ma yow nga am déjà koo nopp ba pare à côté, nga sëy koo xam ne noboo ko, da ngay risqué dem fekk ja ka nga nopp noonu. Yooyu yëpp ay risque la. Te malgré que sa kii nii mën na, ah, peut-être mu jàpp la point ci kaw lal bi, loolu tamit mën na ne.
Daa am sama benn xarit bu ma bokkal koñ.
Waaw.
Mais góor la de. Fan yii dañoo gëm loolu ne dafa réer rek yooyu noonu.
Waaw.
Mais réerul de, si affaire yi jim ci internet bi ndax ci la bokk. Waaw, bay bis. Allo.
Wàccal sama live.